La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah Yàlla.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Bur Yàlla la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah Yàlla.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Bamba la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Ci Yàlla la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Bamba la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Ci Yàlla la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah Yàlla.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Bamba la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Bur Yàlla Seexi Bamba am na Mustafa, Seexi Ibra am na Mustafa.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Ci Yàlla Seexi Bamba am na Saaliwo, Seexi Ibra am na Saaliwo.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Ci Yàlla Baay Basiiro borom mbaaxe, Yàlla daal laa la bëggee Yàlla.
La ilaha illallah.
Mbokki julit yi, mbokki taalibe yi, bu ngeen déggee xasida yooyu ak sikkar soosule, ngeen xam ne li daa xew rek moo xew. Ndigal jógeeti na ci Cheikh Mouhamadoul Mountakha, xalif général des Mourides, wàcc si ci Serigne Bassirou Anta Niang, xalifa borom daaru, ak xalifa Serigne Soubeyrou, muy Serigne Mame Thierno ibnu Serigne Soubeyrou. Kan moo woote? Serigne Bassirou Mbakke moom Serigne Soubeyrou, borom kaay leen baax. Ndigal loolu nag mooy bis biñ daa def muy am fii ci Thiès, ci quartier bu ñuy wax Daaru Salaam, di am samedi le 13, waaye nag ca duggoo ba di ajjuma le 12 dañ ñu cay def guddig maam Cheikh Ibrahima Fall. Guddi googu nag Serigne baa ngi koy yëgal ñëpp, di ci woo ñëpp, képp kuy wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammad rasulullah, sëriñ baa ngi la ciy woo. Bàyyiwul kenn, bàyyiwul fenn, bàyyiwul ñenn, rawatina mboolem képp kuy taalibe nga xamante ni yaa ngi aju ci mbooloo moomu ñuy wax kaay leen baax international ak ci réew mi yëpp, fépp ci région yëpp, sëriñ bi bàyyiwul kenn, mi ngi ciy woo ñëpp. Ah, fa tabarakallah, bis boobu nag de le 12 lay am ak le 13 incha allahu rabbi. Waaye bis bi kan lañ ko tuddee nag? Mooy parrain ba, mooy Serigne Bada Ndiaye Kéemtaan Gaynde Baara moom Serigne Baara, moom la ñu tuddee bis bi ak Serigne Pape Moussa Thiam. Bis boobu nag ñu am na it ay marraine. Marraine ba kan la? Soxna maam Marème Mbakke mum Serigne Ndam Fati mum borom daaru, moom lañ ko mooy marraine ba. Ak it waa groupe Sopp Nabi mi nga xamante ni nag ca njiital soxna Kanku Jaañ, ñoom lañ ko tuddee ak soxna Bintu Fay. Waaye bis boobu la nekk sëriñ bi dina ci sargal ay taalibe yoo xamante ni ay jàmbaar lañu, ay taxawaay ci kër gi, sëriñ bi fàttewu leen. At mu jot mu am ñum ci sargal, waaye ren jii ñu ngi ciy sargal soxna Aram Fall kaay baax ak sëriñ Cheikh Diop mi nga xamante ni fa tabaarakallahu ñoom lañ ciy sargal. Waaye nag sëriñ bi du fàtte ñi mu àndaloon, di leen rendre hommage, ñaanal leen ci alquran ja, sargal leen ak seeni bokk ñoom ñëpp. Ka ca jiitu mooy sëriñ Moustapha Massamba moom sëriñ Massamba, waaye ak sëriñ Salihu Touré mi nga xamante ni moo ne woon fii fi Thiès yor kaddug sëriñ Touba, ñu ngi ciy woo waa këram yëpp ak soxna Adja Rahmatullahi Sook, ñoom ñëpp ñu ngi leen ci dinañ leen ci rendre hommage, ak soxna Aji Samb moom it dinañ ko ci rendre hommage. Waaye bis ba nag ku ne xam na ni sëriñ bi ña ko daa ñëwal invité d'honneur ya, kenn jiituwu ci sëriñ Medoune Sey borom tawfiix. Sëriñ Medoune Sey mi nga xamante ni ay taxawaayam ci sëriñ bi, ay jàppale ci sëriñ bi ba mu doonee mbokk ba pare, lépp lu sëriñ bi woote mu nekk ca, mooy mi nga xamante ni mooy invité d'honneur bi. Waaye bàyyiwuñu it sëriñ Cheikh Mbay, sëriñ Cheikh Mbay moom sëriñ Saliou, moom it ca invité d'honneur yi la bokk. Waaye sëriñ Ibrahima Faye moom it ca invité d'honneur yi la bokk, ak sëriñ Cheikh Faye moom it ca invité d'honneur yi bokk. Sëriñ bi daal bàyyiwul kenn, képp koo xamante ni yaa ngi wax ashhadu an laa ilaaha illallaah, sëriñ baa ngi lay woo, mi ngi woo ñëpp.
Kon su ko defee kaddu yaa ngi noonu. Kon nag dañuy jox kaddu gi ki ci topp mu jàllale li ci des. Wasalaamualeykum wa rahmatullah.
Ngeen déggee sama woote bi nag, naka jekk mooy li ma daa woote rek. Koo dégg ku ne na ma ko daa waxee rek, noonu laa koy waxee ba tey. Maa ngi woo bépp jullit boo xam ne yaa ngi bokk ci daayira Kaay Baax, di woo daayira Maam Jaara bu sa Poroxaan yi. Bàyyiwuma benn daayira bu ne ci Kees, muy góor, muy jigéen, muy mag, muy ndaw. Maa ngi woo waa marché yi, marché Musante, marché bu mag Zaam, marché Xelga, marché Xelkom. Bàyyiwuma benn marché daal, marché bu ne ci Kees rek maa ngi koy woo. Maa ngi woo góor ñi, di woo jigéen ñi, di wax waa koñ bi na ma leen ko daan waxee rek, noonu laa leen koy waxee ba tey. Ubbi leen gan ñi seeni kanam, ubbi leen seeni néeg, yaatal leen, jàppale leen, dimbali leen. Ñu def ko nan ko daan defee naka jekk ci at mu jot. Ci borom Kaay Baax jar na lu ne, ndax moo ñu teete, moo ñu jàppale, moo jàppale suñuy doom, jàppale suñu njaboot. Kon nag borom Kaay Baax bu wootee, ñëpp war nañ ko mën a wuy si. Na ko ñëpp wuy si, ndax ku woote mu wuy ji la. Kon nag na ko ñëpp wuy si. Maa ngi leen di ñaan yéen waa koñ bi ngeen jàppale ñu baax a baax a baax a baax, na ngeen ñu daa jàppale ci barke borom Touba, ci barke Maam Thierno Birahim Ndaamal Daaru, ci barke sëñ si Bayru Mbàkke, bàyyi Seex Basiru Mbàkke, borom Kaay Baax.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum mbokki jullit ci mbokki taalibe yi, ñu ngi leen nuyu kenn ku ci nekk turam ak santam. Ku dégg sunu kàddu xam ni sunu bis bi nga xamante ni moom la ñuy santal sunu waaja, sunu jàmbaar ja ci borom Daaru Almuxti, mu egseeti di am le 12 janvier ak le 13, ñu koy defee fii nga xamante ni moo di Daaru Salaam, fi instant fi kalandoo yi tourné. Bis boobu nag ñu ngi ci woo bépp mbokku taalibe boo xamante ni mu ngi ci gox bi, ñu ngi la ci woo, rawatina daayira yi nga xamante ni boobu ba léegi ñoo ànd liggéey bi di ko dox boobu ba léegi, ñu ngi leen ciy woo. Mboolem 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 taalibe nañu xam ni ku dégg suñu kàddu gi mooy sa invitation, rawatina ñi nga xamante ne nag ñu ngi fasantikoo ci bépp gox boo xamante ni mu ngi wër li nga xamante ni moo di Sénégal ak fu mu mën a doon. Ñu ngi woo mbokki taalibe yi, góor, mag, jigéen, bawuñu kenn, di wax ni le 12 mooy guddi Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baol Mouridina, le 13 nekk sargal borom Daaru Almuxti, ñu koy cant at mu nekk ci ndigalu Serigne Bassirou Mbacke moom sëñ Sobeeru mu borom Daaru Muxti, ñu gën koo xam ci borom kaay yi baax, nekk fii ci gox bi nga xamante ni moo di Daaru Salaam.
Maa ngi nag ñaan cant yi ñu daan def chaque année, moom la ñuy def nii. Ñi ngi wax góor ak jigéen, mag ak ndaw, ngeen ñëw ci cant yi niñ ko daan defee rek, moom lañ koy defee ren. Di wax sama waa daayira diwaanu bëgg Ceerno, ngeen gën a taxaw bu baax, gën a jàpp, ndax ñun amuñu lu dul cant yi. Fu cant yi commencé rek, fu waay nekk na nga ñëw. Képp ku dégg suñu woote bi, xamal ne ñu ngi ci cant yi bu baax a baax, woonal la. May nuyu nag waa Ndufak ñëpp, di leen woo, di woo waa fee, waa Baxdaat, waa Ngumsaan, waa Fayu. Maa ngi leen di woo ñëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ci bis bi. Ñun nag amuñu lu dul sëñ Basiru Mbàkke, ndax moo nu wan yoon bi, jàlle lañu mag ak ndaw. Képp ku doon baaxul woon sax yaa ngi baax, ndax lépp Kaay Baax la woote, te Kaay Baax na mënut a paase Kaay Baax. Ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm ci li mu def ci Daaru Salaam. Sëñ bi, bis baa ñoo koy bokk ak yow ba kanam yu jeex.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen mbokki julli di mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp te di leen ziar, di jiital ci nuyoo bi ak ziar bi nag suñu yaakaar yi tey ak ëllëg, Cheikh Mouhamadul Bachir, borom Kaay Leen Baax. Bu ngeen gisee suñu jataay bi nag, ngeen xam ne la daan xew rek moo xewati, muy lan? Cant yi nga xamante si ni dañ ko baax a defal suñu sang bu tedd ba, moom Thierno Ibrahima Fati, borom Daarul Almuxti. Cant yi nag ñu ngi koy waat ci le 12 janvier ak le 13. Képp koo xamante si nii gis dégg nga suñu toogaay bi rek, nga xam ne moom mooy sa woote. Sëriñ bi nag nee na mi ngi ko baaxoo def ci nam ko daan defee, di ci woo mboolem ku naan asadu anna laa ilaha illallah wa asadu anna muhammad rasulallah. Nee na nag mi ngi ciy woo gouverneur bu Thiès, di ci woo préfet, di ci woo sous préfet, mi ngi ciy woo police, di ci woo sapeur pompier. Nee na mi ngi ciy woo Croix Rouge, di ci woo parti au pouvoir ak parti opposition. Nee na mi ngi ciy woo ñëpp ñi nga xamante si nii daanañ leen woo ci bis bi. Nee na mi ngi ciy woo famille Sogeen bépp, di ci jiital ci Serigne Modou Maguette Sock. Neen bu ko waxee, bu ko woowee pare, di ci teg Serigne Maram Sock ak famille Sogeen gépp. Nee na képp koo xamante si ni daal dégg nga, gis nga image bi rek, moom mooy ak Serigne Bara Sock. Nee na képp ku gis image bi rek, na nga xam ne Mooy sa carte invitation.
Ku man ku ma dégg rek xam ne man bis bi doog laa am. Maa ngi woo ñëpp nag, bàyyiwuma kenn. Di teewaay di toog nag si toogaay bii tey, di toog si jiitu soppe yi bi ma sëñ bi jiital, di wax soppe yi ni ngeen ko daan defee nañ ko ko defee, àndandoo takk doon benn, liggéey ganale gani gi ñëpp génn kër yi, ñu fat gani ganale leen comme niñ leen daan ganale, ndax amuñu lu dul bis bi. Ndax bis bi ku si feeñ dootoo nëbbatu ba mukk, ndax Serigne Bassirou amul lu dul bis bi, amul ku muy sant ku dul maam Thierno Birahim Ndaamal Daaru, ndax la sa maam sëta koy doon. Kon Mbàkke Balla Aïssa yow rek lañ am, ndax fii Daaru Salaam gisoon nañ ñu mel. Kon tey buñ toogee ba heure bii xam nañu Mbàkke changement am na. Kenn ku ne boo toogee xam ni changement am na. Kon ñoo ngi lay sant bu baax Mbàkke Balla Aïssa, di la woote nag si bis boobu nga xam ni moom rek nga am, di ko sant sa maam ju tedd jooju di maam Thierno Birahim mësa bayti. Mbàkke Balla guddal fan ànd ak wér. Di le 12 ak le 13. Le 12 nga koy sant ki jara sant, muy jàmbaaru Ahmadou Khadim, muy maam Cheikh Ibrahima Fall, jagleel ko Serigne Badakan mi nga xam ne di sët si maam Thierno si Cheikh Ibra. Kon Mbàkke Balla dundal, woo naa ñëpp nag, bàyyiwuma kenn. Ñun soppe yi niñ ko daan defee rek lañ koy defee. Mbàkke kenn du xiif, kenn du mar, dee leen naan meew rek di jox gan yi ñuy lekk, di leen berne tey këpp. Mbàkke nañ la nañu cante woon xëy ba set di gas ay ginaar di suul. Mbàkke noonu la ñuy defaat. Bu ko am sa yére bu bees jaayal. Mbàkke Serigne Touba amuñu lu dul Serigne Bassirou. Mbàkke yow rek lañ am. Kenn ku ne xam nga li la Serigne Bassirou defal, ndax man mii toog xam naa li ma defal, te ki toog fii xam na li la Serigne Bassirou defal. Mbàkke guddal fan te wér.
Ki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ko déggandoo. Gis ngeen ñooñu fi jaar ñëpp di wax ci bis bi. Kon nag bis baa ngi noonu, mi ngi tombeek le 12 di aljuma ak le 13 ak samedi. Aljuma ji incha allahu rabbi guddik maam Cheikh Ibrahima Fall moom lañ koy def. Sëriñ bi nag guddi googule mi ngi ciy woo mbooleem képp koo xamante ni Baay Fall nga, waaye nag mi ngi ko jagleel ki nga xamante ni mooy Cheikh Badakan ak maam Cheikh Ibrahima Fall mum sëriñ Cheikh Fall Mbawor. Ñooñee lañ ko jagleel di sëtu maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaye sëriñ bi nee na mi ngi woo ñëpp, rawatina invité d'honneur yi nga xamante ni mooy Serigne Medoune Sey Tawféex ak ki nga xamante ni mooy Serigne Cheikh Mbaye moom Serigne Saliou. Serigne Cheikh Mbaye nag di kenn ci Serigne bi, bëgg lu dul Serigne Saliou, soppul ku dul Serigne Saliou, yaakaarul ku dul Serigne Saliou, bëgg Serigne bi lool, sopp ko lool, lépp lu Serigne bu nekk mu ànd ko ak moom. Waaye Serigne Ibrahima Faye di nijaay ci moom, di lépp ci moom, am ay taxawaay yu am solo yoo xamante ni lépp lu Serigne bi ne mu nekk ko ak moom ak rakkam di Serigne Cheikh Faye. Kon nag bis baa ngi noonu mbokk yi, ñu ngi ciy woo ñëpp. Képp ku gis jataay bi rek te carte yi jot ak si ci yow, nga xam ni mooy sa invitation, ndax Serigne Bass kat kenn lebal si wu ko, ñëpp dañ koy jéem a fay si. Serigne Bass a gën ci lépp, Serigne Bass a gën ci taxawaay yëpp, ku woote moo fay jëkk a jiite, xeebul kenn, boddiwul kenn, ñëpp la jàpp. Bañ na ko ba solo gaam mooy kaay baax, ku bëgg a baax nag Serigne baa ngi lay woo ci bis bi. Kon bis baa ngi noonu, yàlla nañ ci dugg ci bismillahi rahmaani rahim, àggale ko ci alhamdulillahi rabbil alamin. Serigne Basiru moom Serigne Subayru yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér, yàlla nañ ko yàgg a teewe. Jërë ngeen jëf.
Bur Yàlla la ilaha illallah, la ilaha illallah ma Rasul. Ci Yàlla la ilaha illallah, la ilaha illallah ma Xaadimu.
Ay Basiru Subayro yaa jara woolo.
Basiru la ilaha illallah, la ilaha illallah ma Xaadimu.
Ay Basiru Subayro yaa jara woolo.
Basiru yaanu moom yilif noo bu la neexee jàpp jaay ma Xaadimu.
Ay Basiru Subayro yaa jara woolo.
Basiru lonku noo diriñoo fu la neex daal jëme nooy ma Xaadimu.
Ay Basiru Subayro yaa jara woolo.
Ci Yàlla Baay Basiiru Subayro yaa jara wóolo.
Baay Basiiru Subayro yaa jara
Moo jara wóolo. Baay Basiiru Subayro moo jara wóolo.
Baay Basiiru Subayro yaa jara wóolo.
Yaay sunu baabu laaye, yaay sunu baabu laay, baabul jannate.
Yaay sunu baabu laay.
Yow Sëriñ Basiiru.
Yaay sunu baabu laay, baabul jannate.
Basiiru, yaay sunu baabu laaye, yaay sunu baabu laay, baabul jannate.
Yaay sunu baabu laay.
Yow Sëriñ Basiiru.
Yaay sunu baabu laay, baabul jannate.
Yaay sunu baabu laay, baabu laay, baabu laay, baabu laay, baabu laay, baabu laay,
baabul jannate.
Yaay sunu baabu laay, mooy sunu baabu laay, baabul jannate.
Yaay sunu baabu laay.
Yow Sëriñ Basiru, yaay sunu baabu laay, baabul jannate. Yaay sunu baabu laay, baabu laay, baabu laay, baabu laay, baabu laay, baabu laay.